Ak taskatu xibaar yi. Waaye Adja Astou moom dafa mel ne kaso bi daal dinay am lu mu ko jàngal, wala sax mu dund ci expérience boo xam ne démb moom la daal di woon li nga xam ne moo nekk les Sénégalais, ndax ma ngay wax ci li nga xam ne moo nekk les conditions de vie carcérales, maanaam dund nga nga xam ne moo nekk ca biir prison yi, di masawu waaye di encourager ñi nga xam ne ñoo nekk les prisonniers ya daal di nekk foofee ci Rebeuss.
Aïcha, am na solo. Umul Xayri, Moustapha Diakhaté nekkoon nit koo xamante ni moo fi toogoon, ndax man moom bala maa ñëw ci tey damay ñëw ci démb ba pare. Moo fi toogoon ci plateau la tax arrestation ba laay wax. Moo fi toogoon ci plateau daal di ni Sénégalais yi dañoo alku, ñi votel Ousmane Sonko dañoo alku. Loolee nag maa ngi ko waxee après élection législative yi ba résultat yépp génnee, ci la xamle woon loolu, toog ci télé daal di ko wax. Gannaaw loolu ñu convoqué ko. Convocation ba nag gannaaw loolu it.
Le micro, Ndeye.
Oui.
Yi nee ngi sule ko tuuti.
Ma yokk ko tuuti. Ok, ma C'est bon.
C'est bon.
Oui, gannaaw loolu umul, gannaaw convocation ba mu dem wuy ji, ba mu wuy jee nag ñu mettre ko garde à vue. Gannaaw garde à vue bi ñu defee rek yóbbul ko le procureur. Ba mu demee aussi ñu daal di ko jox ab date ni ko dañ la cay jugé. Ba jour jugement bi nag jéem na layal ay kàddoom, jéem na wax lu nekk, jéem na tax dem ba naan li mu wax moo arabe la ak lu ni mel, mais loolu dafa daal di insulter la population sénégalaise. Parce que nee naa la Sénégalais yi, ki leen représenté, c'est le procureur. Procureur de la République moo représenté les Sénégalais. Donc yenn kàddu yi bu jugee ci Sénégalais yi, waxuma la ci Sonko, waxuma la ci Diomaye, mais jëmale ko ci Sénégalais yi, ñun dafa am ko ñuy layal. Te ku ñuy layal du kenn ko dul le procureur. Ba ñu demee aussi Umu Xayri, ba ñu ko dégloo mu jéem a layal ay kàddoom ak lu ni mel, mais teewul dafa am condamnation. Condamnation bi nekkoon 2 mois yoo xamante ni da ko doon tëdd ferme. Umu Xayri, 2 mois bu ñu ko xaymaa mu nekk 60 jours, voire 62 jours. Donc Umul Xayri, mu nekk loo xamante ni nekkul lu ndaw. Parce que nee naa la benn jour kaso kese, nee naa la nekkul lu ndaw, rawatina nga passé fa 2 weer. 2 weer yoo xamante ne raa nga ndékki, 2 weer yoo xam ne raa nga añ, 2 weer yoo xam ne raa nga reer, 2 weer yoo xam ne tëddi nga 19 heures, 2 weer yoo xamante ne bëgg nga dem doxi say activité mënoo ko. Lu la ko yóbbee nag say kàddu la. Du kenn, kenn tooñu la, kenn tooñu la, kenn jaayu la doole, kenn neewu la yaa jël alal gi, kenn neewu la foncier bi ñu ngi lay cay tudd, kenn neewu la ci entreprise bi ñu ngi la fay tudd. La nga def ba dem fa, yaa ko wax ba demal fa sa bopp. Donc mu génn. Ci génn te gi laay ñëw. Parce que man fan laa xamee ne Moustapha Diakhaté changement dina am. Keroog maître Moussa Diop def ni dafa demoon seeti ji ko. Ba mu demee ni ko Moustapha, Moustapha, Moustapha faalew ko, wan ko ginnaaw. Le pourquoi mu wan ko ginnaaw? Parce que am na lu mu jàngat. Gis nga kaso, temps bu rëy ngay am, temps bu mat sëkk, temps wu xalaat, temps wu xam ñi la bëgg, temps wu xam ñi la bañ. Gis nga kaso, maanaam dee kese la gën. Gënul feebar, parce que dee kese la, maanaam kaso dee kese la gën dee. Xam nga lu tax ma wax la loolu? Bu fekkee da nga feebar, da ngay nekk ak sa njaboot, da ngay nekk ak sa papa, wala nga nekk ak sa yaay, wala nga nekk ak say frère, wala nga nekk ak say sœur. Ñu lay indil lekk heure boo bëggee. Ñu ngay laaj lekk boo bëggul, Boo bëgg ak boo bëgg lépp ñu la koy indil.
boo bëgg.
Même Dañ la koy laaj.
lu lay metti, oui.
Nga jege sa famille. Mais kaso amul famille de. Yaayu jàmbur nga fay fekk. Magu jàmbur nga fay fekk. Rakku jàmbur nga fay fekk. Nijaayu jàmbur nga fay fekk. Kaay leen ñu dajale, kenn xamul kenn. Nga nekk fa tunguranke fa. Gisoo kenn. Visite benn, bu fekkee ni góor ñi la, benn yoon par semaine ngay am droit gis sa famille, benn yoon. Muy vendredi je pense, bu fekkee ni góor ñi la. Mais bu nekkee ni jigéen ñi la, deux fois la ñu am visite, muy les mardis et les vendredis. Et les mardis et les vendredis, oui. Umul Xayri. Donc loolu it nekk loo xamante ni boo ci jàngatul leçon, amul looy jàng leçon. Boo génnee di nga xam ñi la bëgg. Soo génnee ñi nga xam, di nga xam ñi la bañ. Soo génnee di nga xam ñi la ko yéene. Soo génnee di nga xam ñi la ko yéenewul. Soo génnee da ngay gën a xam àdduna. Te boo foofu da ngay gën a jege sa borom, parce que da ngay am métit. Te gis nga nit dafa baaxoo, boo amee loolu métti rek da ngay gën a jege sa borom. Da ngay xam kan mooy Yàlla, Umu Xayri, da ngay xam kan mooy yonent bi, da ngay xam kan lan mooy. Boo dul woon julli da ngay julli, boo dul woon woor da ngay woor, Boo dul woon gëm Yàlla, jaamu Yàlla, da ngay jaamu Yàlla.
Gëm-gëm.
Te kaso nekk na loo xam ne, Umu Xayri, amul sobe aussi. Fu la neex julli, amul penku, fu la neex ngay féete julli, nu la neex ngay jullee. Mën nga tëdd ci lal bi ngay tëdd di fa fanaan, di fa yeewu. Mën nga fa taxaw julli. Foofu Umu Xayri dalay jàngal beneen nit, maanaam bu fekkee bëgg nga baax laa wax bien sûr. Beneen nit la lay def, nit ku jege sa boroom la lay def, nit ku xam àdduna la lay def, mais nit ku am sens partage, bu fekkoo doonoo woon partagé moom la lay, parce que da ngay ñëw fekk fa sa nit, fekk fa mu am problème, ngeen àndandoo di diisante problème, parfois ngeen toog jooyandoo, parfois ngeen toog naxanteendoo. Maanaam foofu da lay def beneen nit.
Moo tax boo génnee ñu naan dangaa yaru, dangaa jàng àdduna, parce que foofu maison d'arrêt et de correction la ñu wax. Da ngay dem ñu corriger la, da ngay dem nga jàng, da ngay dem nga xam lu bëri. Umu Xayri, képp ku ci génn kaso, génn di fëgg sa dënn. Kaso jàngalu la. Ba nga demee yaruñu la, ba nga demee jàngatoo foofu. Foofu amul yaay, amul papa. Mais boo demee yaay yar sa bopp, yow yaay éduqué waat sa bopp, yow yaay xamaat sa bopp. Mais yow yaay xam ñi la bëgg ak ñi la bañ, yaay xam say nit. Yaay laab, da ngay laab, sobe amu fa, da ngay laab. Fu la neex julli, amul penk, wax naa la ko sànq. Léegi nag boo génnee, c'est normal nga tenir beneen discours, parce que la nga fa dund la. Nga gis fa nit ku tunguranke, nga gis fa nit ku amul famille, nga gis ku ñu tooñ indi ko fa, nga gis ku tooñ ñu indi la fa, nga gis ku juum nekk fa. Loolu lépp ay jàngat la yoo xamante ne nit dund na ba dee te jàngatu ko. Nga fekk fa façon nit bu nekk, pël bi, séeréer bi, joolaa bi, mankaañ bi, njaago bi, fekk fa xeet ku ne, dundandoo ak ñoom. Beneen leçon de vie la lay jox. Te kaso da lay moytandul lu bëri nga fa duggee, parce que gis nga benn problème boo xamante ni sa xarit am na ko fa, ngeen toog waxtaan, nga ne ko loolu la fi indi, mun la lii moo ma fi indi. Yow boo génnee la ko fi indi da lay moytuloo. Moo tax parfois boo génnee kaso ñun la dangaa tàppet, dangaa ragal, discours yi ngay tenir bokkul ak discours yi nga doon tenir. Umu Xayri, c'est normal nga tenir discours ku yaru, c'est normal nga tenir discours nit ku yiw, c'est normal nga tenir discours bu wuute ak ba nga doon tenir, bu fekkee kaso jàngal na la laa wax, bien sûr. Donc man ay discours Moustapha Diakhaté, du ma ni dafa changer discours, ñaw baax na si ñoom, dañoo bëri wax, du ma wax loolu. Li ma koy wax mooy kilifa la, mag la, na gën a defar toogaayam, na xam ne dafa am ay njaboot, na xam ni foofu mu tëddoon am na ñu ci doon jooy suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, am na ñoo xam ne ñu ngi tëddoon reetaan suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Donc na defaraat toogaayam te xam ni la ko wax loo woon ba mu wax loolu, bu mu ko wax loo waat ba mu waxaat lu ni mel. Umu Xayri, na xam ni Sénégal gii, ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Ñun ñëpp ñoo bokk suñu moom suñu réew mii. Te suñu sañoon Sénégal, koo ubbi xolam xaar ko ci développement moo nekk ci xolam. Koo ubbi xolam fekk ko fa, muy opposant bi, muy parti au pouvoir, développer réew mi moo nekk ci xolam. Waaye nag dafa am ñaari mbir. Am na ñoo xamante ne ñoom développement wu réew ñoom ñoo ko bëgg a def, maanaam ñoom ñoo bëgg a nekk président pour loolu doog a am, mais ñëpp a bëgg Sénégal développé. Donc en tout cas, Umul Xayri, moom Moustapha Diakhaté, li ma koy ñaanaat rek moom mu defaraat toogaayam, mu xamaat bu baax li muy wax, ndax la mu wax ba dellu fee, yaakaar naa ne du ko waxaat ba delluwaat, ndax démb déglu naa ko bu baax a baax. Changé na discours. Am na beneen waxalin bu muy wax, am na beneen doxalin bu muy dox. En tout cas, c'est à féliciter, dañ koy féliciter waat, wax ko ni du leen justice bi nekkalu fi ma Samba, nekkalu fi ma Demba, waaye ku tooñ, justice dina la yóbbu fa ñu yóbbu ña tooñ ña. Te yaakaar naa ne dafa tooñ, ñu yóbbu ko fa ñu yóbbu ña tooñ. Léegi nag na ci jàngat, na ci xam bu baax lan mooy àdduna, ba bu génnaatee, Umu Xayri, mu xool ay kàddu yu muy wax. Te yaakaar naa ni changé na bu baax. Bah Diakhaté ngi fi woon, Suzanne Camara ngi fi woon, maître ki nga xamante ne mooy Sidiki, nu mu tuddanti, commissaire Kayta mu ngi fi woon. Keroog Abou Diallo mu ngi fi woon.
Omar Sow.
Omar Sow mu ngi fi woon. Te ñoom ñëpp ba ñu génnee, dañoo changé discours. Bougane Gueye Dany mu ngi fi woon, jaar nañ kaso. Kader mu ngi fi woon.
Oui, Kader.
Cheikh Yérim Seck mi ngi fi woon. Ñoom ñëpp jaar nañ kaso. Amaana même bu fekkee ne jàllale wuñ leen garde à vue rek dafa metti, nañu jàngat ci loolu. Kaso kenn yéene ko kenn parce que neexul. Mais bu ñu génnee nañu xam ne ay kilifa lañu. Bu ñu génnee nañu xam ne ay doomu Sénégal lañu. Bu ñu génnee nañuy wax luy defar te bañ a wax luy yàq. Loolu moo ci ëpp solo, Umul Xayri.
Loolu moo ci ëpp solo, Adja Astou. Waaye nag comme ni nga koy waxee rek, ndax du waxaat lu méngoo ak li muy waxoon ba tey, loolu dañ ciy samp laaj rek di xaar ba xam. Waaye Adja Astou, am na leneen loo xam ne it wax na ko ci biir conférence de presse bi, nee na Rëbës buñ ko defarul, maanaam condition yi ak nam mel, buñ ko defarul, amaana yërmande Yàlla du wàcc ci réew mi.
Loolu it wax na dëgg. Ku dem kaso da ngay, non, le président Diomaye xam na li nekk ci kaso yi, jaar na kaso. Ousmane Sonko xam na lu nekk ci kaso yi, jaar na kaso. El Malick Ndiaye xam na lu nekk ci kaso yi, jaar na kaso. Ñu ci bëri ci ñoom jaar nañ kaso, ay ñoom Amadou Ba, ay ñoom borom port autonome, ñoom ñëpp jaar nañ kaso, xam nañu ne si ko si. Mais condition yu metti la ñuy dundee si kaso yi, Umul Xayri, condition yu metti.
Ma ngay wax ne sax néeg ba mu nekkoon, ñoom 12 personnes, maanaam 12 nit ñooy fanaan ca benn chambre bi.
Ma ne na sant Yàlla, 12 personnes la am. Am na ñuy tudd, am na ñoo xamante ne ay 200 personnes, 300 personnes.
Oui, parce que nee na yeneen chambre am na ay
Ma ne na sant Yàlla bu baax a baax a baax. Umu Xayri, foofu ku ko génn te dénoncé woo la fa ne, c'est parce que da nga dul gor. Foofu seen infirmerie baaxul, Umu Xayri, bitig yi cher na, lekk ga baaxul, nan nga baaxul, dara baaxul. Lañ leen gestuwaat, la ñuy dund metti na. Te dañu wax ne état bi, képp ku mu jàpp da lay cotiser 1200 par jour. Mais 1200 par jour, loolu waroon nañ cee war a mën a togg ay togg yu baax. Pourquoi duñ leen toggal ay togg yu baax?
Umu Xayri, ay ceeb yoo xamante ne yow mënoo koo fexe ba dank ko, yow ceeb yi mënoo koo dank, maanaam dajaloo du dajaloo pour nga dank ko. Ceeb yooyu lañ leen di toggal, Umu Xayri. Sombi mi ngi leen di rey, reer yi, ñamu suukar gi mi ngi leen di rey. Am na ci ñoo xam ne dañoo jabet. Umu Xayri, nañu wàññi ñamu suukar yi ci kaso yi. Boutique bi cher na. Dañ lay dugalal xaalis, xaalis bi yow nag dégg-dégg rek nga si am, amoo mosoo si am gis-gis. Dañ naan la dugalal nañ la 50 000 ci semaine bi ci boutique bi. Umu Xayri, 50 000 yow doo ko téye, doo ko gis. Da ngay dem rek ni jox ma, jox ma, jox ma, 2 semaines ñu la xaalis bi jeex na. Nañu wàññiwaat tarif yi ci kaso yi, metti na trop. Infirmerie bi nañ ko defaraat, nañ fa yóbbu ay garab yoo xam ne day faj détenu yi, parce que da ngay feebar doo am loo fajoo, sa doom feebar doo am lu mu fajoo. Mu xëy nañuy yaatal xol yi. Am na ñoo xam ne ay yaayi doom lañ, ñu ngi si biir kaso yi yor seen ay nenne. Doom yi parfois da ngay jooy, dañuy jooy, da nga leen di jànni si néeg yi, noppi leen, téye leen seen doom yi nii lii, alors que ne xale xamul dara. Bu sañoon yaayam du fa ne, bàyyi ko mu jooy, day am lu ko metti. Parfois xale day feebar. Um Xayri, nañuy seetluwaat détenu yi, joxal leen seen ak ak seen yelleef, parce que nee naa la am na ñoo xam ne ñoo tooñ dem fa, am na ñoo xam ne dañ leen a tooñ ñu dem fa, am na ñoo xam ne dañoo juum dem fa. Te képp ku fa génn te nga nekk nit ku baax, yaakaar naa ne si yoon bu jub rek ngay nekk, Umul Xayri.
Mu ngi noonu, Adja Astou, am na solo. Bu ko defee rek ñu àddu jëm ci leneen, l'affaire Boas. Donc démb ba tey wala sax barki démb ba tey, yéen a ngi koy gis ci li nga xam ne moo nekk réseau yi, ginnaaw ab plateforme bu ñu ubbi daal di may li nga xam ne moo nekk des visas du Sénégal vers l'Espagne ci domaine agriculture, mu nekk domaine mbay mi. Adja Astou, loolee nag jur na coow lu bëree bëree bëri ci réew mi, ndax ki nga xam ne moo nekk Abdou Mbow, gis nga dim ci àddoo démb, nee na li ni mel nag trahison daal di koy weesu. Waaye ka nga xam ne moo nekk le ministre du Travail di Abass Fall, moom nag génn na wax wala sax tontu ki nga xam ne moo nekk Abdou Mbow. Nee na ko nag bu fekkee ne jeunes yi ci seen jëm bopp liggéey rek la ñu bëgg, duñu leen xañ li nga xam ne moo nekk opportunité yi. Bu fekkoon ne 100 lañ daal di laaj, bu ñu laajoon 1000 sax ñu daal di leen koy jox, ndax ñoom ñoo bëgg loolee. Waaye itam ba tey ci avantage réew mi la, ndax ay doomi réew mi lañ te am nañ droit dem liggéey fu leen neex.
Abass Fall man waru ko woon a tontu, parce que booy tontu da ngay tontu sa nawle.
Ah.
Li ñu naan waaw, du nawle Abdou Mbow, du waru ko woon a tontu.
Du nawleem.
Du nawleem, du nawleem, bokkuñu sax fu ñuy boxee, du nawleem. Umu Xayri, Abdou Mbow jàppal ni benn nit la boo xam ni dafa réer, papaam nekkatu fi, génn na réew mi bàyyi ko. Mu toog ba mu yàgg, papaam woo ko ni ko bàyyi ma démissionné, nga nekk Assemblée nationale, nga jàll deuxième tour. Mu toog ba mu nekk ko, mu toogaat ni sama kër dañ ko cambriolé. Toogaat ba mu nekk ko temps yee, mu ne dañoo taal sama kër, dañoo taal oto Sàmm Sa Kàddu. Umu Xayri, takku wala du moins. Donc koo xamante ni la dafa réer.
Abdou Mbow.
Koo xamante ni la, pour mu exister foog mu wax, pour ñu fàttaliku ne Abdou Mbow am na, foog mu wax. Comme bu waxulee duñu ko fàttaliku, comme bu waxulee du amati buzz, comme bu waxulee na mu daan def Assemblée nationale fi ñu toll nii mënatu ko def, parce que ñu ko fa ëpp xam-xam, ëpp ko bruit, gën ko mën a xeex, dàq ko jàng ñoo fa nekk. Mu ni xaaral léegi may tweeter, su ma toogee ba mu yàgg ma bind wax ci nguur gi. Mais loolu génnewu ko ci, Umu Xayri, parce que gis nga jeunesse bi, li ma la waxoon démb loolu laa lay waxaat tey. Kenn gënu leen a déterminé jeunesse bi, kenn gënu leen a bëgg liggéey jeunesse bi.